Waaw, ah man mi naanaguma de, wóor na Yàlla. Waaw, ñëw ñu dem gaaw bala moo pare.
Ñun duñ ko jël benn.
Ah non, tëjewuñ fii de, waaye nañ dem rek
Fii lañuy tëjee ah.
Non, ñu jëm ji laa leen jël.
ñu comme ngeen jël ko ndog bi quoi, mu am lu ci wax rek ngeen dem. Ñëw ñëw bala moo pare ñëwal.
Voilà mbokk yi, donc topp leen ñu ànd ak yéen dem fi nga xam ne.
Allo Jibi.
Voilà, donc ñu ngi noonu di fas yéene rek dem fi nga xam ne moom mooy ànd ak ñoom Cheikh Bara Ndiaye ba léegi rek. Voilà, Libaas yaag Fallou nañu dem rek. Libaas.
Nañ dem, nañ dem, nañ dem. Libaas.
Libaas laay nañ dem. Waaye kañ dem, bëgg nga lekk de. Libaas e xare o. Voilà, donc ñu dem jël ndogu bi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw, jërëjëf, xaaral ma dem te ñëw.
Voilà, donc ñu reprendre activité bi ànd ak yéen pour mun leen a wan li nga xam ne voilà ba tey moom mooy caravane bi, waaye ndogu Cheikh Bara Ndiaye nag.
Indi jëlal sac bi, sac bi. Lumière baa ngi sac bi.
Xaaral tuuti, day ndox.
Waaw, loolu la ñuy jël, ndogu bi la ñuy jël.
Non, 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 non.
Ñooñu woo de. Nañ dem.
Kaay jël ko mu gaaw ci comme ça ñoom ndogu fekk na ci biir daal.
Kaay xaar leen.
Voilà, ñu jël Cheikh Bara Ndiaye gannaaw ba ñu ndogu bi fekkee si li nga xam ne mooy si biti.
Gaa ngeen réglé tuuti rek. May nañu 2 minutes. Soo paree may ñu tuuti rek. Yow kay yaa ngi ci kanamu caméra bi.
C'est bon.
Waaw, moom moo ñu loolu la ñuy jël.
Alors Cheikh Bara, ñu ngi lay nuyu waat. Gis nga campagne bi si mbedd bi la ñu fekk, malheureusement Ou heureusement sax ñu daal di koy ndogoo si kaw tali bi. Naka nga gisee situation boobu?
Waa, loolu lu am solo la. Xam nga, koor farata la, Yàlla moo ko santaane, moo tax dañuy woor. Mais taxawu sa réew tamit farata la, parce que hubbul watani minal iman, maanaam bëgg sa réew tamit dafa bokk ci farata yi, farata yi. Donc sax jamono ji ñu toll, Yàlla dañoo soxla ndax dafa bëgg ñu woor. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Waaye nag maanaam ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, yooyu yëpp da ciy taxaw. Bëgguñoo toog nekk nit ñi nga xam ne dañuy digal nit ñi ñu fonk réew mi, ay nit di taxaw di dee ngir réew mi, di xeex ngir réew mi, ba noppi ñun ñu dem làqu suñu ruq ndax dañoo woor wala ndax dañuy wirde, ndax wax dañuy julli. Loolu moom duñu ko def. Moo tax ñu nekk ci waar wi ba ndogu jot, ñu taxaw ndogu julli doog a tàmbaliwaat. Loolu daf ciy bokk par forcément, waaw.
Ndax combat bi fi mu leen toll tey moo waral tey ni ni mel ngeen dem tey ba ndogu fekk na si mbedd.
Waaw, man nag dama jàpp ne tey lii sax léegi lay xalaat, ma ne nattu la ci nattu Yàlla yi, ndax boo xoolee Ousmane Sonko, Yàlla nattu nañu ci kaso, xool ba xam ndax jaral nañu, ñu ne ko jaral nañu. Mu nattu ñu ci am na élection yoo xam ne nawet la woon, ñu dem ci muy taw, ñu xool, ñu ne ko jaral nañu. Am élection yoo xam ne Ousmane Sonko ci boppam bokkul, muy yii nu jëm ak yi ci jàll, ñu ne ko jaral nañu. Bii paa nag koor la ñu nattoo, ñu woor, mu ne est-ce que da ngeen ko def wala da ngeen ko def? Wan nañ ko ne ko dinañ ko def, parce que dinañ ko campagne ba mu mat sëkk, muy tàng muy sedd. Benn itte rek lañ bëgg, mooy projet Pastef diriger Sénégal. Te loolu Yàlla xam na ko, te gis naa ne jaral na jaamam ñi, te Yàlla nag day jaay rek, waaw.
D'accord, mais noo dundee campagne bi si biir weer koor bi, ndax métti na ak lan nga ko yëg na ko sant?
Non, du dara nag, parce que même campagne nag naturellement démb ak barki démb man fi mu ne añuma. Su ma xëyee damay ragal sax naan ndox pour bañ di soxla sama soxla toilette ci biir. Booy nekk ci campagne bi da ngay éviter doo naan doo lekk. Man démb xëy naa ba minuit, mooy jouru meeting bi ñu doon def, meeting de ouverture bi, xëy naa ba minuit lekkuma naanuma, lekkuma naanuma, xanaa ndaamaraas laa lekk. Mais doo lekk parce que doo mën a nekk ci kan devant per nit yi di lekk, doo nekk devant caméra yi di lekk, te du nekk sa xel sax doo naan ndox parce que doo bëgg tout le temps ngay dem di tuuri ndox di ñëwaat. Kon donc loolu moo koor benn la, te koor bi sax daf la koy yombalal daal. Voilà.
Ngeen dox ba ak si Medina, verdict bi seen.
Waaw, man sax dama bëggoon gars yi ñuy koor, wax naa ko gars yi ne nañuy continuer ba minuit une heure ñuy doog a ndogu, mais gars yi ñoo ko nanguwul. Ñoom Omar Bamba Diop moo nanguwul.
D'accord, looy ndogoo fi mu ne nii?
Man non, man nag café laa naan ak lekk orange rek.
Orange bi nga ndog, kon café ak orange nga ndogoo, Cheikh Bara.
Voilà, walaay dogo léegi après ma bàyyi li ñoom Omar Bamba Diop, ñoom ñooy lekk mburu yi quoi. Waaw, moom Omar Bamba Diop.
Koor gi la jàppoon wala?
Waaw, jàpp na ma moom koor, ah koor kay dina jàppaate.
Alors fan lañ fas yéenee jëm buñ jugee Medina?
Waaw, man nag fi mu ne xaw ma. Xam nga man destination bi du ma ko yore, kilifa yi ci kanam ñoo ko yor, ñoom Omar Bamba Diop ak ñoom Mam Paate.
Dañuy dem nii rek.
Man li ma am mooy toog ci oto bi, fuñ jàdd ma jàdd, buñ nee heure bi jeex na ma dem. Mais man xaw ma ci dara. Waaw, coalition nu mu tuddati, caravane de la population.
Jërëjëf, baa ñu dem.
Man duma kilifa gi daal, daa am ay kilifa ci kanam.
Et de la peuple.
Waaw, caravane de la peuple, waaw.
Alors baa ñu dem jël sëñ Mara Niass, ñu xool moom tamit lan lañ ndogo. Alors topp leen ma rek, su ko defee Ouzin ñu dem xool sëñ Mara.
Xaaral ma micro bi ma kepp ko bu baax comme ça.
Moom tamit sëñ Mara Niass, ah comme Cheikh Bara moom orange la yor ak café. Ah yaa ngi koy laaj ba xam ndax dafa sonnoon, mais dégg nga lu mu la tontu, nee na yëgul li nga xam ne mooy koor gi. Donc ñu xool sëñ Mara Niass. Sëñ Mara fan la féete?
Ana sëñ Mara?
Waaw,
War ñoo bëgg a xam lan la.
ñu xool sëñ Mara lan la xéewaloo si ndogu bi, Ouzin, su ko defee ñu dégtal ko ñi nga xam ne ñooy sénégalais, parce que comme dañu door campagne bi rek si weeru koor tey bi, ndax troisième journée bi la tombel. Alors waaw, donc voilà, ñu jël.